Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Kon mbokki daara ji, ginnaaw bu ñuy santee borom bi tabaraka wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu nuyu islaam, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon tey dañuy ñëw rek continuer suñu cours ci lecture wala ñu ne liifantu. Su ko defee, dars bi weesu woon ñu ngi jàngoon xarf xaaun. Te nag dañuy gis lettre bu ñuy wax daalun, lettre bu ñuy wax daalun. Soo xoolee ci photo bi, xarf bu xonk bi nekk ci kaw te amul maas, boobu lañu tuddee daalun, daalun. Nga ñëw ci suuf ci bu verte bi, nga gis ñu maas ko maas ka yet ci kaw, mooy da. Kon buñ ko maasee daalun, suñ ko maasee maas ka yet ci kaw, da ngay ne da. Te maas ka yet ci kaw, arab ñu ngi koy tuddee fatxa. Nga ñëw ci bu rouge bi, ñu maas ko maas ka lonku ci kaw, muy du. Maska lonk ci kaw muy du. Te maska lonk ci kaw ñu ngi koy tuddee ci arab ad dammatu. Nga ñëw ci bu weex bi, ñu maas ko maska yet ci suuf, muy di. Maska yet ci suuf muy di. Te maska yet ci suuf, arab mu ngi koy tuddee alkasratu. Kon bu vert bi da, bu rouge bi du, bu weex bi di. Da, du, di, da, du, di. Kon lettre boobu di da, dallun, mooy lettre bi nga xam ne moom la ñuy jël tey. Su ko defee ak ñetti maasam yooyu di fatxa ak damma ak kasra, mu indil la benn tur boo xam ne mu ngi commencé dallun, muy dubbun. Du bun, te mooy urs. Dubbun mooy urs. Kon lim commencé dallun moo tax mu indil la ko ci bind bi. Kon bu ko defee ñu daal di ko bind, daal di ko répété, daal di ko xàmmee, incha allah, ba yeneen ñëw, incha allah. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.